Bi yee waa Sénégal.
8 heures jot ba tegal, mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Xam nga ko ëpp li mbokk mënoo ko jëw, loolu la wolof wax.
Fan yi de sama xel dafa nekk ci yónneeti la nga waxtaan ni lil ma.
Waaw, fi léegi am nga ñoo yónni kay ñu yagar yagar yi mel ni maag Mahmoud ak Ibrahima ak Samba Ndiaye rek bu ñuy dem Gunaas di la ñaanali Fall, dama ni Fall fu mu xamee gune gi ndax Gunaas xëcc na. Jaa ngeen jëf mbokk yi, 8h03 ci RFM, ñu jéggulu ci di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Xibaar yi ak tolluwaay réew meek wàllu paatu kenn ci garde corps yu Barthélémy Dias ci wàllu kër docteur nag di autopsie bi, la mu feeñal bokk na ca lu ci mel ni lu jaaduwul di kon ca lexab ndeyjoor ba, wàllu it neewi neewi ca xëtër ya ak it anomalie jàpp wàllu xol ba. Loolu lépp kon mu jëm ci wàllu yi jàngoro. Waaye it am na kenn ci borom xam-xam bu RFM jokkool, mun na doon lu tukkee ci lenn lu ci mel ni méttal ak yeneen, du xëy na jàngoro yu tëb rek ne ca nit ka. Loolu lépp lu ci mun di am, ni ñu ko waxee, gëstu yoon yi ak enquête dina ko leeral du ñàkk. Barthélémy Dias moom biir na ko ni dañu ko daal di faat garde corps boobee ca génnewu ca waat bipp. Moom maire bu Ndakaaru di artu it ñiy xalaat jëlee ko fii ci mairie bu capitale bi, bougéwul mètre mu ne. Ngagne Demba Touré contraire ba di safaan wala gis, moom daa jàpp ne Barthélémy Dias amatul légitimé jiite Ndakaaru. Xibaar yi bokk na ci tëj université professeur Assane Seck bu Ziguinchor. Alxamis la ñuy xaar kilifteefal daara ja di conseil académique ba dal di ci indi dogal. Waaye étudiants yi ñoom ñu ngi sàkku na mu gën a gaawe ubbiwaat gi ak it ñu niilal tas gi nu tas seeni amical. Abdoulaye Diop na ci technique bi, digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak werante gi ci jamono yi ñeel génnuk àddina Bassirou Diop, nekkoon garde corps maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias. Bu nu sukkandikoo nag ci gëstuy médecin légiste bu hôpital bi jëm ci wàllu autopsie, feeñal na lu mel ni gaañu gaañu ca lexab ndeyjoor ba, wàllu xëtër ya ak it xol ba ak yeneen. Am na ca spécialiste bu RFM jokkool, moom jàpp na ni mun na doon loo xamante ni daa bawoo fenn fi, du lu provoqué. Salimata aw ciy leeral.
Ci résultat autopsie yi, li ñu njëkk a bind moom mooy gaañu gaañu bu nekkoon ci suufu bëtu ndeyjoor bu Bassirou Diop. Bu ñu sukkandikoo ci ko xam-xamam màcc ci wàllum autopsie, di ñu xamal ni ñaar yi moo mën a expliquer gaañu gaañu boobule: mën na am daa mbëkk fenn mu gaañu, wala ñu dóor ko fa. Autopsie bi tamit wane leneen lu ñuy woowee cardiomégalie. Ci boo koy tënk, moom mooy xol bi moo dem ba ngande. Cardiomégalie rekk nekkul feebar, mais daf lay wan ni am na beneenub jàngoro bu jàpp sa xol boo xamante ni mi ngi signalé wu. Bu sukkandikoo ba tey ci ki xam-xamam màcc ci lu ni mel, di ñu xamal ni cib tënk Basiru dafa amoon li ñuy wax cardiomyopathie, mu nekk jàngoro boo xamante ne xol lay jàpp, ndaxte ci nim koy jàppee moom mooy xol bi dafay dem ba ngande. Ci noonee na mu waroon di doxe du ko doxeeti, ndaxte ni mu waree di manq ak di bàyyi deret ji du ko mën, te bu yeggee foofu musiba la, ndaxte deret ji duñ ko mën a séddale bu baax ci biir yaram bi, ndax loole mën na laal yeneeni cër lu ci mel na poumon yi, ndax mën na cee defub góom wala dajaloowub deret, te noonee mën naa indi musiba. Ci tënk mu xamle itam ni cardiomyopathie rekk mën naa sooke nit ñàkk bakkanam. Nee na nag lii nga xamante ni kay moom lañu war a jàngat moom mooy lii ñu bind, njëkku ko bind, di gaañu gaañu bi nekkoon ci suufu bëtam ci ndeyjoor boobule bokkul benn yoon ci li nga xamante ni moom mooy màndargaal feebaru xol.
Jërëjëf Salimata. Barthélémy Dias mi mu nekkoon garde corps moom, biir na ko ni du mort naturel, maanaam génnewu ci waa BIP. Ci gàttal ñoom la accusé. Ci weneen wàll it mu ngi wax ci génneem ci Assemblée nationale ak it ñi xalaata génne ko ci boppu mairie Ndakaaru, bougé wu fa mu ne. Oumar Mbow.
Barthélémy Dias bu mer lool moo daal di janook taskatu xibaar yi. Maire bu Ndakaaru daal di tàmbali point de presse am ngir rek ñaawlu anam bi nga xamante ni élément bi daal di nañ leen arrêté fale ci àllukaañ ci campagne électorale bi ñu génn. Yile élément yu BIP dañoo rek daal di dóor xoxotal itam ñi doon sàmm kaaraange coalition bu Sàmm Sa Kàddu. Moom Dias fils nag di xamle ne yile dóor ñu dóor ay élément de sécurité am moo waral Bassirou Diop daal di faatu ca prison.
Kii di procureur de la République bu nekk Ndar, dama bëgg mu wax askanu Sénégal fan la génnee àdduna, parce que man kenn du ma gëmloo ni que Bassirou Diop hôpital la ñàkkee bakkanam. Loolu kenn mënu ma gëm loolu. Génn àdduna wu Bassirou Diop du nul.
Dañu fas yéene saisir li ñuy saisir à l'international.
Barthélémy Dias janook taskatu xibaar yi ci lu toll ci waxtu ak genn wàll, mu doon nag ak prox ndoll ngir moom mu ñëwaat ci mbirum radiation am ca pencum ndawi réew mi. Maire bu Ndakaaru di wax ne état sonkocratie la ñu nekk ci noone nag la daal di artu jëwriñ bu ñu dénk wàllum yoon.
Lan la yoon wax? Yoon nee na député moo xam crime wala moo xam délit, suñ ko condamné définitivement la ñu wax. Nee na ministre de la Justice mooy bind président Assemblée nationale, ñu daal di ko radier, daanaka dañ koy génnee ci député yi nekk yi siège Assemblée nationale. Loolu la loi bi wax. Waaw, maintenant ma leen di laaj: est-ce que man rek maay député ci Assemblée nationale bi bu ñu condamné définitivement?
Bi ñu sukkandikoo ci Barthélémy Dias ba léegi, nguur gi mu ngi lal ay pexe ngir rek jëlee ko ci maire bu Ndakaaru. Moom nag mu ne mun naa bàyyi lépp mu jàll, waaye ku repp ba ne da ngay laal maire bi rek, dinga ko fa fekk.
Wax naa leen, bàyyi leen di catu mairie de Dakar. Dafa am ay nit ñoom nu ñu ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci Assemblée nationale, jàll na, dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar, fokk ci mairie bi ci ay loxo. Am na lu doomu gor mënul nangu. Doomu gor mën na nangu lu ne, wante doomu gor du nangu ñu koy toroxal ci ay diggu mbokkam.
Barthélémy Dias nag, ku ko ne jàkk da ngay xam ne kon résultat yi nga xamante ni génn na ci urne yi ci législative yi laal na ko lool. Ci noone nag la daal di joxe rendez-vous sénégalais yi ci atum 2029.
Jërëjëf Oumar Mbow. Moom Barthélémy Dias nag, gis-gis bi ci Ngagne Demba Touré am. Ngagne Demba Touré, ci fàttali, mooy secrétaire général Pastef Grand Yoff fii ci Ndakaaru. Dafa gis ne amatul légitimité moom Barthélémy ngir di wéy di doon maire Ndakaaru. Ci it radié di faase gi ñu ko faase ci liste Assemblée nationale. Loolee ñu ngi ko sukkandi ci constitution bu Sénégal, règlement intérieur Assemblée nationale. Ci conférence de presse la ko xam le démb, Amadou Sabax Ba.
Barthélémy Dias moo nekkoon solos ndaje lii. Secrétaire général Pastef bu Grand Yoff di wax ne doomu Jean Paul Dias bi mënatul yor mairie bu Ndakaaru, te loolee Ngagne Demba Touré nee na ci yoon la ko teg.
Lu tax Barthélémy Dias waratul nekk maire u Dakar? Loolu man maa ko wax et encore une fois ça me concerne. Bi ci jiitu mooy dañu gëm ne amul compétence su yor ville de Dakar. Loolu mooy li dëgg. Parce que acteur politique boo xam ne depuis près de 20 ans dans l'espace politique, wax wax ju ëpp ñëpp dar seen gémmiñ, dar seen gémmiñ, yow loolu mooy sa politique. Xam-xam doo bokk. Dañu gëm ne Ndakaaru ku ko war a yor dafa war a am xam-xam ak fu mu mën a bokk. Amul intégrité pour ñu koy dénk budget boo xam ne ay dizaines de milliards. Budget boobu duñ ko teg ci loxo Barthélémy Dias. Gis ngeen ko tey muy yuuxu naan nañ ma ñëw vérifier, nañ ma vérifier, commencé victimiser wu. Vérification la, sëñ bi dalal. Ñëpp xam nañ ne amul njubu yaru yor Ndakaaru.
Mu ci dolli ne ci wàllum politique, kii di Barthélémy Dias mënatul yor mairie bu Ndakaaru ndax ay jëfam.
Pour les 54 circonscriptions, coordination bu Dakar, li fi Pastef am ci voix moo ëpp moom Barthélémy Dias liste bu mu jiitee lu mu am voix yëpp nationalement. Yéen kii, est-ce que ñun ay morom nañ? Moom da doon jéem a def boppam leader national. Nangu na ne ñooñu ñëpp la ànd ak ci intercoalition pour Dakar ñu boole seen i voix. Bi ñu boolee lépp, dañoo boole ba mat 10 ñu duma. Mu ngi doon jéem a yéeg ndax boppam pour def boppam leader national, waaye nekkul sax leaderu balcon.
Dàqu Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, jeune patriote bi di wax ne loolee mi ngi tënku ci article 61 bu constitution ak article 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Article bi nee na képp koo xam ne député bu ñu fal nga, ginnaaw bu ñu la daanee daanu yoon boo xamante ne mënatuñ cee dellu ginnaaw, mooy dafa définitive, dañu lay radier ci liste député yi.
Ndaw Pastef yi bokk ca Grand Yoff di fàttali ne lii xew nii, régime bu bees bi laalew ci benn yoon ak lépp loo xam ne mënees na cee tukkee ëllëg.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 1.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tëjug université professeur Assane Seck ba ca Ziguinchor, conseil académique bu daara ja la ñuy xaar alxamis ji di ñëw ak dogalam, maanaam ubbiwaat gém déet. Étudiants yi ñoom ne faw ñu ubbi ko, ñu ngi wéy di sàkku it ñu niilal tas gi ñu tas seen amical yi. Ci seen kàddu, coordonnateur yooyu étudiant Khadim Bamba Diène, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Dogalu tëj bi moom dogal bu nu naqar woo la, ndaxte nekkoon na dogal boo xam ne xaaruñu ko woon Yàlla. Mu ñëwee également ci mois boo xam ni dafa tëj woon loolu, étudiants yi waroon a kii di campus bi en moins de 48 heures, métti woon. Léegi naqarlu nañ ko, joytu nañ ko fépp. Léegi nag dégg nañ ni conseil académique dina am jeudi incha Allah. Ñu ngi xaar rek ñu jël fa ay décision ubbiwaat ko, te itam delloo ñu sunu moomeel, muy sunu amical yi nga xam ne mooy représenté étudiants yi.
Tey jii yéen bu ne conseil bi day daje alxames, lan ngeen fay xaar dëgg-dëgg en tant que étudiant ñu jóge fa ngir dogal?
Waaw, lañ fay xaare moom nekkul lu ñu ubbi campus bi, boole ko itam li Liggéey yi ñu war a liggéey ci biir université bi, nga xam ne ay réfection la yu mel noonu, ñu jëm ko matale balaa boobu. Itam yi nga xam ne ministre bi moo ko jëloon comme engagement, bi ci gën a tembare nekk extension Jaabir, nekk benn zone de production, maanaam restaurant, mu jëm koo matale balaa boobu. Bu ko defee étudiants yi bu tey commencé mën a jàng normal, mën a xewlu it ngeen ko mën a voilà ni mu gën a baax. Mais itam ñu jox ñu seen amicale yi nga xam ne mooy seen moomeel, moom la étudiants yi am ngir xeex seeni conditions yu bon yi nga xam ne moom lay dund.
Ñu dem ba Touba Mbacké, ay fan ginnaaw ndorteel ak campagne arachidière gi, di campagne njaayam gerte gi, ba tey ji yëf ya daa mel ni ak baral amagu ca fu ci mel ni marché gare bu ndaw. Njëg ya dayagul xeluk baykat ya. Terewul Rasiat mu ngi xaar financement ci fan yu néew ngir mun a démarrer ay activités am. Leeral li Pape Mbaye Diaw ci wàllu reportage.
Ci kaar bu ndaw boo fa demee nag, li ngay njëkk a nemmeeku mooy marché bi ni nga xamante ni noonu la daan xumbe bu campagne jotee, xumbewul noonu. Yenn ci ay camion rek ñoo taxaw, ñu leen di sëf gerte. Bu nu sukkandikoo nag ci Serigne Mbacke Diouf, prix bi mi ngi toll ci diggante 305 ak 310 francs.
Ñu koy jënde ci àll bi 305 francs. Te gii nga ma fekk nii may jaay, maa ngi nii, maa ngi ko jaayee 310 francs. Non, gerte gi bariwul, bariwul, diisul.
Fallou Diop Madakaw bokk ci Association des opérateurs pour le développement de Touba, te xamle ne ñëpp ñi nga xamante ni jot nañoo jaay seen gerte ca Sonacos danoo mujj perte, ba tax muy sàkku ci nguur gi mu xoolaat prix bi nga xamante ni moom la ñuy jaay gerte gi foofu.
Ndax gerte mënoo koo jënd 305 ci baykat bi, fay 10 francs oto mu taxaw la 320, nga jënd xott saako 5 francs mu taxaw la 325, nga fay ay militation muy minebar mu taxaw la 330. Te ku ne xam ne ne gerte soo koy jënd doo ko taaraar. Sonacos bu ñu taaree gerte, gerte gi bu fekkonte ne 30 tonnes la, da ngay am abonnement 2 tonnes presque booy xool wala une tonne. Ko Sonacos 335 moom la fixé ne moom la jëndee gerte gi. Ñun nag li ñu bëggoon mu defal ñu ko mooy mu defal ñu gerte gi 350 au moins.
Ñu bëri ñu bokk ci kuréel gi di Rasiat, ñoom commencé gunu seenub campagne. Ousmane Diakhaté moo jiite kuréel goog.
Am na ñu tàmbali mais bariwut. Lu ko waral nag financement yi nga xam ne moom lañ doon xaar, mais am nañ yaakaar ne balaa yàgg nañ ci jot pour mën a dugg ci campagne bi.
5 fan gannaaw ba campagne bi tàmbaleeg léegi, boo demee ca gar bu ndaw bu Touba, marché bi nam daan mel melagu ni. Foofu nag prix gerte bi mi ngi jaar diggante 305 ak 310. Ñiy yëngu ci gerte gi nag di am yaakaar ne fii ak fan marché bi dina gën a neex. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu waxtaane koom-koomu Sénégal ak fan yi xibaar yu nu for ci yenn ci média fii ci réew meek ba ci Afrique sowu jant sax doon wax ne ci njeextalu atum 2023 Sénégal mooy réew mi gën a ëppi bor, bu nu ko sukkandikoo ci xibaaru waa Banque mondiale. Banque mondiale moom dar gémmiñ ko ne loolee mësu ko wax, maanaam ci gàttal dara amu ca. Gabriel Coly.
Sénégal nekkul réew bu ëpp ay bor ci Afrique. Loolu la Africa Check xamle gannaaw ay kaddu yu dëgguwul ci la ñu am ab saytu gis ne xibaar bi wérul. Jeune Afrique ak média yu bëri fii ci Sénégal ak Afrique de l'Ouest dañoo waxoon ne Sénégal moo ëpp ay bor ci jeexitalu atum 2023, jàpp ne xibaar yi mu ngi jóge ca Banque mondiale te loolu amul. Gannaaw si la Africa Check daal di woo Banque mondiale ngir leerlu xibaar yi. Li ko waral nag moo di média yi xamle xibaar bi waxewuñu ko ni ko Banque mondiale xamle. Suñu sukkandikoo ci institution financière bi lee, baax na ñu xam ni li jëm ci ratio ci wàllum bor fii ci Sénégal, bu ñu ko méngalee ak lii di revenu national brut di RNB, nekkul benn fii ci dendo Afrique. Naam am na ay réew yu bëri yi ko am. Ñu dolli ci ne rapport bi nag wonewul ab tableau buy fësal classement réew yi ci seen wàllum bor. Gannaaw xibaar yi nga xam ni yenn ci ay média wax nañu ko ci lu aaju ci ay bor nekkul lu dëggu bu ñu sukkandikoo ci Banque mondiale, ndax Sénégal nekkul réew bu ëpp ay bor fii ci continent africain.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne. Heureusement bi Sénégal ëpp lay bor ci Afrique.
Ah.
Gars yi mën nañoo teey nag ci seen i joxe xibaar ca gën a jàng nag. Xam naa ñàkk mën a liir gu rapport yi ci la. Xam nga gars yi moom léeg-léeg mooy loolu. Waaw, pëntal gi day bari trop. Gis nga rapport audit yi léeg-léeg mënuñ sax lire audit, xëy rek ne diw indexé, diw sàcc la. Nañu teey.
Ah, diw sàcc la de moom kenn war su ko waxtu amul firnde yu wóor. Moo gën a wóor.
Gàttal wàññi fenn yi. Ayca bisimilah.
Nu doxal Alaaji ak lu jëm si wàllu basket. Ñii di waa Jeanne d'Arc bu Ndakaaru démb ñoon jongante seen ñaareel bi jongante ci championnat d'Afrique des clubs bi. Dañ leen dóor nag, équipe bu Maputo bi moo leen daal di rek dóor 64. Ñoom ñu am 30 poñ. Jeanne d'Arc dañ ko wóolu ci lu cate ngir mu daal di daw ñëw wutu équipe bu Nigéria bi waroon a bokk ci fi ñu forfait ko. Ñu am nag benn ndam ak benn défaite, war a jongante seen ñetteel bi jongante seen diggante équipe bu Rwanda bi ngir fexe am foofu ndam, yaakaar mën a génn ci quart de finale yi.
Leneen si wàllu footballu Sénégal des ko waxtaane, mu jëm si juróom-ñaareelu journée championnat Sénégal. Démb Ñaari Tali daal dinay daan RS Yoff 2 bal si 1 la ko mujjee rek daan, daal di nag jege bu baax mbootaay yi nekk ci kaw te jiite Ligue 2 bu Sénégal. Landré Lopi mooy ki tàggat Ñaari Tali.
Di sant Yàlla parce que loolu moo nekkoon lu ñu war. Boo xoolee bi ñuy doog a tàmbalee si njëlbeen bi, benn victoire la ñu amoon. Après si six matchs yi, yeneen match yëpp dañoo génnoon, mais bi il fallait que ñu am ndam pour mën a continuer suite championnat bi. Tànn nañu échanger, xamal xale yi que ni match bi bu ñuy rëccee, yeneen ñi ñëw day gën a métti, parce que kii jiitu Cambérène mu ngi yore woon 7 point. Léegi nag il fallait ñu wàññi sax, bu fekkee sax ñett la, mu des ñeent, ñu continuer dàqante pour xaar li di ñëw si ginnaaw.
Ñu wax itam ni waa Jàmbaar dañoo témboo ñoom ak waa Douane, ku nekk am nga benn bal ci sa kangu morom. Footballu tubaab yi tey dinañu amaat bisu Ligue des champions. Équipe yi gën a siiw ci yooyu la équipe yi war a joué tey mooy Liverpool mi jiitu, dina dem fekki waa Salzbourg. Paris Saint-Germain nekk ci xat-xat, dafay daal di rek jongante ak waa Salzbourg. Liverpool mooy joué ak waa Genoa. Ñii di Real de Madrid, ñoom Atalanta de Bergame la ñuy daal di kon amalal jongante. Leverkusen laale ak waa Inter Milan, Leipzig ak Aston Villa. Nu jeexalee wàllu tennis de table. Nee na 2 at ngi nii gannaaw bañ leen tàggatee, jox leen ay lijaasa ngir ñu doon ay entraîneur ci boobu la tàggat yaram, waaye ba fii nu toll taabal yi ñu war a teg ngir jàngal ca tout tànk ya xeetu tàggat yaram boobu mënuñu ko jot, te taabal yaa nga ca biir Waalo. Lii moo tax ba gars yi doon tàggatu foofu daal di kon yëkki seen kàddu, yuuxu ni bu leen tàggatee ba noppi te jox ñu leen ay jumtukaay, duñu mën a liggéey. Kenn ci ñoom di Samba Kansal, bokkoon ci ñu doon tàggat, lii la yëkkati ci micro Mamadou Diagne.
Mi ngi ñu formé le 28 décembre 2022 ba tey jii ñuy wax ak yéen. Taabal yi nga xam ne ñoom la ñu war a utiliser pour xam-xam boobu nga xam ne jox nañ ñu ko, ñu war ko mën jox ñeneen, jàngal ko xale yi ci école yi, ci dëkk yi, ci un peu partout. Tey taabal yooyu, conseil départemental bu Dagana dafa lànk, nangu ko joxe depuis 2 at. Te pourtant avant que ñuy commencer formation bi, taabal yëpp pare woon nañu ba mu des benn table. Avant que ñuy terminer formation bi, ñu ñuy jox suñuy diplôme, benn table bi desoon di pare na. Waaye depuis boobu ba léegi, le président du conseil départemental de Dagana ak ay collaborateurs am nangootuñu yëy yàbbi ci. Dañu bëgg a xam lan moo làqu ci pataaral boobu, lan moo tax le président du conseil départemental de Dagana ni miik mikaaral ak ñi mu àndal nangootuñu yëy yàbbi ci problème mu taabal yooyu, nangootuñu wax lu ci jëm, alors que partenaire bi lépp li ko waroon moom def na ko. Kon lan moo waral loolu? Donc ñun li ñu bëgg mooy dañuy interpeller le ministre des sports, xamal que ni que fii au niveau de Dagana ay nit formé nañ leen fi depuis 2 at, ñu jàngal leen loolu di tennis de table. Boobu ba léegi matériel baa ngi tege, partenaires yi indi nañ ko, waaye conseil départemental bu Dagana lànk nañu, nanguwuñ ko joxe. Ñu bëgg xam lan moo waral patiral googu ak lànk ba ñu joxe taabal yi.
Kàddu yooyu nag ba mu jógee, ñi yore kilifteef ga foofa daal dinañu xabaar Mamadou Diagne ni ndigal ba na ca conseil départemental ja ngir mu daal di séddale taabalu tennis yooyu ngir gone ya mën ca di tàggatu, ndax taabal yi nee nañu ay at a ngi ni ñu nëpp ko foofa ba mu pënd. Kon mel ni ñaxtu bi am na lu mu jur ndax saafara feeñ na ca. Léegi nag Alaaji, tennis de table moom foo mu yóbbu la ca.
Non, tennis de table moom. Na jël terrain bi sax mu gën a yaatu.
Ay rakka ca taw lan lay jox.
Bët yee baaxul, damay lajj bal bi. Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Malal Junior Diagne baax lool ci banque te ndax dafay déstressé. Ñu egsi ak yéen ci chronique culture bi, aada ak cosaan na ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu waxtaanee cinéma ak journée de réflexion bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ca place du souvenir fii ci Ndakaaru. Ay bindkat ak ñi yëngu ci wàllu cinéma doon gëstu ci li ñu dippee diplomatie culturelle bu weesu Sénégal. Mohamadou Ababayo moo ñu fa teewaloon.
Œuvre d'art bu ñuy seetaan muy wane ay expérience, ay idée, ay taarix ak aada ak cosaan gannaaw jëfandikoo image yu nekk en mouvement. Cinéma dafa war a wone identité société. Moussa Sène Absa di auteur, scénariste ak réalisateur.
Ñun suñu cinéma dafa am doole. Suñu cinéma dañ ko war a mën a jaay fépp, mais jaay ko pas pour wane loo xamee ni nii daf ñuy suufeel. Dañu war a wane ñun ñooy kan, suñu maqaama, suñu dëgër laay, suñu cër ak suñu doole. Parce que cinéma sénégalais dafa mos a am doole. Boo xoolee Jibril, boo xoolee Sembène, boo Xoolee Ababacar Samb Maxaram, Ben Diogoy, Félix Samba Ndiaye, Momar Thiam, Safi Faye, ñoom ñëpp nga xam ne dañu taxawoon yëkkati cinéma bi foo xamee ni nii foo mën di dem ci àdduna bi dañ leen di tudd. Donc ñun waruñoo ñee kenn.
Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Ndoye, nekk écrivain, cinéaste ak réalisateur, africain yi rawatina sénégalais yi dañoo war a am fierté di waxtaanee seeni société jaarale ko ci cinéma.
Mun nañu utiliser cinéma wala musique wala leneen pour mën a exprimer wu, pour mën a wax ñun ñooy kan. Parce que Sénégal, ñun ñoo ko mën a jaayal suñu bopp, ñun ñoo mën a tax nit ñi wekk ñu, ñun ñoo mën a tax nit ñi teg ñu ay nit. Donc ñun bu ñu am complexe, séeréer bi xam ne moom feccu séeréeram rafet na rafet goo xam ne na ko ormal, mën ko togg ba mu rafet, joolaa bi, pël bi, tukulóor bi, lébu bi, nangam nangam, lu rafet ku nekk dina ko xàmmee comme ni ñu xàmmee lu ñaaw. Man noonu laa gisee diplomatie culturelle, mooy waxal ci yow li nga doon, ki nga doon, fi nga jóge, et le monde va t'aimer parce que authentique na, réel na, te lu dëggu la quoi.
Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Sène Absa, acteurs yi jamono ji ci wàllum cinéma dañoo war a jàng naka la ñuy dëggalee seen bopp ci seen wàllum taxawaay, daal di rester soi-même, ndax loolu mooy tax ñu nekk ñu authentique.
Ci ndaje boobee, directeur de la cinématographie yëkkati na ay kaddu, mu dellusiwaat itam ci financement yi nga xam ne moom la nguur gi daal di teg ngir jàppale ñi am ay projet ci wàllu cinéma fii ci Sénégal. Germain Coly, ñu déglu ko.
Sénégal tey am na benn dynamisme boo xam ne mën nañ koo seetlu ci cinéma ak ci audiovisuel. Loolu lu ko waral, état du Sénégal moo jëkk a pousse mbir mi ba mu tegee mécanisme de financement bu ñu tuddee FOPICA. FOPICA ba mu amee, ku am sa projet mun nga yaakaar ni sa état mun na la gunge. Mu ngi def ci li mu mën, du si dooleem fu mu yem, ak mu ngi jéem en tout cas di continuer loolu. Loolu bu mu amee, ñu mun a constater ni production bu bëri am na Sénégal. Ñu constater tamit am na ay écoles yoo xam ne ñëw nañu sànc fii, donc pour que jeunes yi mun a jàng véritablement cinéma. École yooyu bëri na fii, am na aussi ay programme. Loolu ñu daal di ñuy féliciter si lu mel ni loolu, parce que dina yokk vraiment liggéey bi ak résultat yi si mbirum cinéma ak audiovisuel.
Jaajëfal Aba Bayo mi tataan yi les kaddu, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bassirou Diop ma ca bar sax moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ay détails yu jur xeer ñaar ci anam yi ñu faatoo moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Bi mu yëgee aw mité ci aw yaramam ba ñu yóbbu ko ca dispensaire bu prison bu Ndar bi, ñu tëye ko fa 10 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon, sampal koy perfusion, jëlewaat ko fa, delluwaat ko ci cellule mu dellu. Ñu seetlu ne ñi muy noyyee normalul, ñu évacué ko ci l'hôpital bu Ndar. Docteur Ali Diakhaté mi ko doon suivre ba ni mu faatoo keroog samedi 7 fan ci weeru décembre. Détail yépp ngi ci journal Groupe Futurs Médias bi. Certificat sans de mort bu Bassirou Diop bi la ca nekk mi ngi ci L'Observateur. Source A xëy ñu tegal ci xëtamu njëkk li tukkee ci autopsie bi ñu doon def ngir mën a am lu leer ci li faat Bassirou Diop. Barthélémy Dias mi mu doon liggéeyal moom Bassirou Diop ni ñu ci journal bi bu ma kenn wax waxi mort naturel, ndax Bassirou Diop joggiwul ci xott ba naana tarxis jaare ca faatu. Kon nañu leeral li ko faat. Li faat Bassirou, Barthélémy ne génneew ma ci police sub Sénégal. Mu teg ci di tuumal waa Bibi, nee na waa brigade d'intervention polyvalente ñoo tiré ci suñu koy élément de sécurité ba am ñun ci gaañ, te procureur bi bu ko neexee na ma convoqué, ndax preuve yaa ngi fi, témoins yi ko fekket ñoo ngi fi. Feneen fu mu waxatee lu ni mel moom Barthélémy Dias mooy ci xët mu njëkk li Quotidien. Nee na fa garde corps bi di Bassirou Diop, li ko faat du mort naturel. Faat gi ñu ko bëgg a faat ci wàllu politique moom Barthélémy Dias, enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne la muy lijjanti mooy nu mu ca muccee. Génne nañu ko ci Assemblée nationale, xañ ko mandat député am ci ñoo ngi wax wax yi jële maire Ndakaaru ci ay loxom. Le Public yéene kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy ginnaaw bi ñu ko xañee mandat député am ci Assemblée nationale, ci tànki fuqarti maire bu Ndakaaru ci ay loxom yi ngi koy yor. Source nañu waaye du yomb, ndax ma nga jafandu ba dëgër ci giri yu maire bu Ndakaaru. Nee na gaañi nañu ko may jàmm, yàbbi ko te wax ci jafe-jafe yi askan wi dund moo gën ñu bëgg ko siñ fa nga ci la ñu tegul fenn. Ci la Sénégal mu dolli ci ne gaañi nañu noppalu ci cëppe ko, ndax duma seetaan mukk ñu di ma nappaaje wala ñu may sànk. Bu dee maire bu Ndakaaru bi moo leen xañ jàmm, nañu xam ne duma fi buuse lu toll ne tarfatal ay ni. Lëkkute nañu Barthélémy Dias borom fitali soqi na ay balam. Nee na li am mooy gaañi dañ koo bëgg a dugal ci kaso bi ngir fuqati maire bu Ndakaaru ci ay loxom. Journal L'Info gis ne waxi démbam jooje moom Barthélémy Toye Dias, Ousmane Sonko compagnie ñoo ko moom. Compagnie yooyu kenn ca di Ngagne Demba Touré. Le Quotidien mi ngi ñu wax ne def na démb ab conférence de presse ba junj fa jógeeg Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru. Vox Populi nañu Ngagne Demba Touré nee na ci lu yàggatul dara Barthélémy Dias du doonati maire de Dakar. Walf Quotidien nañu mbiri jaxasoo na jamono ji, ndax démb dégg nañu Ngagne Demba Touré mu ne condamnation bu Barthélémy Dias lu définitif la. Barthélémy Dias ne délit lañu ko condamné waaye du crime. Kon fi gaañu bëgg a sukkandiku ba bëgg a jëlee mairie bu Ndakaaru ci ay loxom du yoon. Ci jamono joojee, enquête dina kay mi ngi ñuy xibaar ne am na benn waay bu ñu naan Abdou Khadir Ndir bu introduire ab procédure ni ko code électoral bi waxee ngir ñu jëlee Barthélémy Dias ca boppu mairie bu Ndakaaru. Ñu wax ci waxtaan wi Alaaji Malick Gakou xëy def ak waa L'Observateur. Bil yéenekaay bi, songu gi ñu ko songoon ci campagne bi ci karawaanu Ousmane Sonko bi ba damoon ab loxom, fa la dooree waxtaan wi. Alaaji Malick Gakou jóge ca dal ci ndam lu rëy li waa Pastef am ci élection législative yi. Wax na xalaatamit ci Malick meneen mu di El Malick Ndiaye mi ñuy def président Assemblée nationale. Joxe na it position bu grand parti ci loi d'amnistie bi ñuy jaaba jonge ci réew mi. Diggam ak Ousmane Sonko ak ni mu mel ni ñu jege yantoo ba ñëpp gis ko, Alaaji Malick Gakou mi ngi leeral ci journal bi li ko waral. Nee na du tey, ndax atum 2016 gi ñu raje Ousmane Sonko ci fonction publique, moom Alaaji Malick Gakou mooy ki njëkk organiser ab résistance ci opposition bi ngir di ko naqarlu. Li naqari li dul neex a wanaasu mooy li ñu def Anta Babacar Ngom. Yëral xët mu njëkk journalisé ko. Ab immeuble am R+5 buy jar 8 milliards moom la ñu tayle ci 85 millions ci lu mu yëgul tiinul. Ay nit yu lëkkaloo ak benn chef d'agence bu Orabank ñoo ko def jëf ju ñaaw jooje. Anta Babacar Ngom ne bi mu yëgee coup bi ñu ko def, àddunaam yépp a tukki.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak RFM. Génnug àddina Bassirou Diop, kenn ci garde du corps yu Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru. Kër docteur ci wàllu autopsie la mu feeñal bokk na ca lu jëm ci wàllu gaañu gaañu ci suuf ak bët ba jàpp lexab ndeyjoor ba, wàllu lii di xëtër it ak neewi neewi ba daanaka amatul poids bu normal, ci wàllu sidditu xol ba ak na anam yi muy rëkkee it, loolu ay anomalie. Loolu lépp kon bokk na ci li feeñ ci autopsie bi. Lu ne xaj ca nag mun na doon ci wàllu jàngoro wala it lu lenn li jur, maanaam loo xamante ne daa am lu ko provoqué. Barthélémy Dias moom xelam dara newu ca ne ay naatable ni daal dañ ko provoqué faatu gi, du mort naturelle ci gis-gisam, ca génnewu ca waa BIP. Moom meeram Ndakaaru ni waxee génne gi ñu ko génne ci liste Assemblée nationale nag rafetlu wu ko, waaye it ku xalaat mu jugee ci boppu mairie Ndakaaru mu ne bu la yaboo nelaw yi du fa bouger mètre. Mu ne Ngagne Demba Touré nag bu Pastef moom safaan ma la gis, daa jàpp ne Barthélémy Dias amatul légitimité di wéy di doon maire fii ci capitale bu Ndakaaru. Tëjug université professeur Assane Seck ci Ziguinchor alxamis ji, ñuy xaar ci conseil académique ba fa ab dogal ci wàllu ubbiwaat géem déet. Étudiants yi ñoom ne nañu ko ubbi na mu gën a gaawe, ci it sax nanu niinal seeni amical, nanu ko tegaat ci suuf, àndunu ca. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.
Dama ni waa Thiès ñoo aye, Soumari moo leen di indil seen showroom bu bees tàkk.
L'ouverture est